Waaw, salaamaaleykum mbokki Bambey TV, yéen a ko gis, mu ngi nii fii si résidence Soxna Aida. Yéen a ko gis comme ni que préfecture bu Mbour waxee woon, noonu la ko soxna si jëfee fii si Medinatul Salaam. Yéen a ko gis, taalibe yaa ngi amul takki rajo, amul jàngi xasaayit. Soxna si dafa ne ka defee ni mu gëne, toggi toggi defi berne. Baa ngi nii, nga taalibe yaa ngi di daw di jox mbokki taalibe yi ñaa daw naan. Nga gis résidence bii ngeen a gis nag, fii la soxna si ne sa suba ba léegi mu ngi fi génneegul. Waaw, yéen a ko gisandoo ni affaire baa ngi nii, mu ngi nii fii si Mbour Medinatul Salaam. Fii nag Cheikh Béthio mu ngi ko sos 2004 ba 2020, mu ngi si 2020. Waaw, 16 ans de cela, mais macha Allah, dëkk bi màgg na màgg goo xam ne ni loolu la cheikh bi daa wax. Cheikh bi daa wax naan ni dinaa fi def loo xam ne bu ma dellu, bu ma laaxatoo si ngeen a xam ne la ma doon def am na njariñ. Mbokki taalibe yaa ngi. Mais nag fii di nga fi gis ay gone gu ndaw goo si gis mu am 2 ans ba 1 an 6 mois jëm 5 mois, Soxna Aida lay wuyoo presque. 1 an, 2 ans ba 5 mois, Soxna Aida lay wuyoo. Am na fi ay soppe yu bari, soppeem yaamaa ngi nii. Mais fii si gannaaw yëpp nag dañ ko sécurité, dañ ko sécurité moo fi ne. Waa gi nga kii, mbokki taalibe yi, was bi la yor, mooy ataaya ji. Taalibe yaa ngi nii, affaire yaa ngi nii, baas yaa ngi nii, ñëpp mbokki taalibe yi. Waaw, berneer yaa ngi ne cin ñi, cin ñi ngeen seen nee ni michu yaa ngi fii, gëléem yaa ngi fii, mais gëléem gi si résidence bi la ne foofu si résidence bi la ne. Mbokki taalibe yaa ngi nii toog di def seen màggal comme ni ko soxna si waxee. Kon waa Bambey TV, téléspectateur Bambey TV, lii ngeen amoon tey fii si Medinatul Salaam, noo ko gisandoo ni. Jaageen jëf. Asalaamaaleykum mbokki télé Bambey, nu ngi leen di nuyu, di leen ziar, nu ngi leen ziar. Yaa si gis suma gaay ku wax waa kër Cheikh Béthio wax ne berndeer. Gis ngeen berndeer yi nii ña koy defee si kër jëwrin Ablaye Faye. Waaw, soxni Ablaye Faye yaa ngi, mbana yaa ngi nii, mbana yaa ngi nii, berndeer yaa ngi nii, ñëpp a ngi nii tey jii. Lii di pomme de terre, lii di soble, lii di yëpp, ña ngi nii di préparer berne yi. Yéen a ko gisandoo nii. Waaw, nag yi yëpp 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 mat na. Ku wax berneer rek wax Cheikh Béthio. Waaw, noo gisee màggal gi, soxna si? Noo gisee màggal gi?
Màggal gi xanaa def ba mu baax rek. Waaw.
Màggal
rek yoore rek Serigne Touba gi rek, jàppale si Soxna Aida bernde yi rek.
Ni mu daa demee.
Man de yal na man déwén lu ko ëpp, yokk ba yëg ko rek.
Ni mu daa demee fee Touba ak fii, luy différence bi?
Ah, gis nga ne man nag du ma mun saa Tijaan la, mais lépp rek si Serigne Touba.
Lépp si Serigne Touba. Waaye ak gisee nii kon sama gaay, yéen a ko gis nii, nag yaa ngi nii ñay wàcce si tali bi, si oto yi, berneer yaa ngi nii ñay wàcce nag yi. Ku wax Cheikh Béthio Thioune, yal na ko Yàlla yërëm te xaare kay àjjana, wax ay nag yi mu daa wàcce si wàllu màggalu Touba. Kon fii nañuy defee màggal gi ren, Soxna Aida fii la koy defee. Gis ngeen ni mbedd yi wéete fii si Medinatul Salaam. Yéen a ko gisee ni dëkk bi ça fait 8 ans ba ñàkk a sos léegi, mais màgg na màgg goo xam ne ni maare deytaari. Soxna yaa ngi nii. Sëñ bi, nu leen gisee màggal gi? Soxna si, noo gisee màggal gi ren? Da nga wallu se tey jii suma waay, nan nga gisee màggal gi? Ah bi bay jëwriñ mi yor chambre froide bi, noo gisee màggal gi ren?
Fi mu toll. Waaw, bég tey bég la. Waaw, lépp a ngi dox. Dara taxawul. Waaw, soxna saa ngi bernde, kenn ku ne ngi def xéwalam. Waaw, loolu la demee daal.
Feeñ na si. Waaw, yéen a ko gisee nii nii de, chambre froide baa ngi nii. Waaw, dara manqué wul. Am nay canette, am Am na lépp lépp, macha Allah.
lépp dox.
Soxna si daal, yal na fi yàgg te wér.
Amiin Fall.
Yal na fi yàgg te wér.
Amiin waay.
Waaw.
Amiin.
Yal na fi yàgg te wér.
Amiin waay.
Tey na, sell na, bëgg na boppam, jëfe na ndigal.
Jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf.
Te gars yi daa di wax naan lu la bett man la. Mais lii daf leen bett ngeen man.
Jërëjëfati waay.
Ah.
Ah, xam nga la xew de.
Daf leen bett ngeen man ko.
Jeex na.
Ah.
Te daal day yokk lu ne.
Waaw.
Te dañoo daw.
Day doon wax ñi doon wax naan manuka. Ah. Mu def lu jéggi. Waaw.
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 Yéen a ko gisee nii kon waa Bambey TV, yéen a ko gisee nii. Berndeer yaa ngi ne, cin ñi ña ngi ne. Waaw, lii lépp si berndeer waa kër Cheikh Béthio. Michu yaa ngi ne, mënuñu dem nag jege ka. Suma gars yi, gis nga michu yi gars yi ko yor yëpp. Waaw, soxna saa ngi di defar jus citron bi. Soxna si, noo gisee màggal gi si jus citron bi nii? Ñaari moo rek. Waxal si màggal gi, lii pour lan la? Pour gars yi bu ñu añee ba pare la dese pour wàccee affaire yi. Soxna Aida daal, yal na Yàlla yokk, yal na ko Yàlla yokk, yal na fi yàgg te wér. Ah, màggalu daaw gi ak bu ren gi noo ko gisee? Ñaari moo rek, borom jus citron. Waaw, yéen a ko gisee nii, nit ñaa ngi nii yenu booli berndeer yi, ña ngi ne ci ñaa ngi ne. Sama gaay yi, Bambey TV dara du leen réer, lépp dañu koy wone ba mu leer nañ. Michu yaa ngi ne, ñeena ko seen mënuñu yegg foofu, waaye comme ku bëgg information bu leer, mu ngi nii. Ñu ngi nii si résidence Soxna Aida, mu ngi nii si résidence Soxna Aida. Taalibe yaa ngi nii. Kon yéen a ko gisandoo. Waaw, berneer yaa ngi nii, jigéen ñaa ngi nii di préparer ndox yi, banaana yi, pomme yi, orange yi, dara manqué wul. Ñu ngi ci résidence bi. Waaw, yéen a gis ci ni mis yi ne. Waaw, yéen ngay seen yëpp ay xar lañ ci dugal, xar yaa ngi ci biir berneer yi, am na laax, am na lépp, dara manqué wul. Résidence baa ngeen, résidence bee ngeen di seen ne fala soxna si ne, soxna Aida mu ngi foofu ci biir. Waaw, yéen a gis ni jigéen ñaa ngi yeenu berneer yi nii di dem. Kon si kanam suma gaay. Waa sëñ bi, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Noo gisee màggalu ren bi?
Màggal, macha Allah, tubaarkàlla.
Naka njaay mi?
Mu ngi doon, alhamdulilah, macha Allah.
Kon daal da ngeen respecté mesure barrière yi soxna si wax, soxna Aida.
Incha Allah, incha Allah, dañ ko respecté, incha Allah.
Ban conseil ngay jox taalibe, mbokki taalibe yi?
Yal na Yàlla defal jàmm daal mboolem jullit. Kenn ku nekk daal nañ respecté daal luñ ko wax li daal, loolu tamit si jaam Yàlla la bokk daal. Yal na Yàlla may sutur ak wér ak gudd fan ak wërsëg ay xéwal lu bëri. Loolu daal, loolu moo jar a ñaan.
Jërëjëf sëñ bi. Waaye yéen a ko gisee, Medinatul Salaam moo ngi nii tey dafa vide parce que soxna si dafa ne woon day defe fii màggal gi. Après préfet bu Mbuur ne du fi amee. Yéen a gis, gis ngeen ni mu wéete. Xam naa ne bu préfet bàyyi woon lii bi fii, foo sànni mbàtt mu tak. Yéen a gis mbokki taalibe yi ni ñu nekkee nii, ni ñu ñëwee Medinatul Salaam a ngi, jaaykat yaa ngi nii, ñëpp a ngi nii. Waaw, di waxtaan ak sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy taalibe soxna si. Da nga def sëñ bi, naka waa Medinatul Salaam, naka màggal gi, noo gisee màggal gi? Ah, jërëjëf. Na ngeen def, na ngeen def mbokki taalibe yi, nan ngeen gisee màggal gi ren, sëñ bi? Waaw, kon suma gars yi, yéen a ko gisandoo, taalibe yi dafa mel ni bëggu ñay wax parce que affaire bi touché nañu, mais respecté nañu mesure barrière yi ña soxna Aida wax. Waaw, kon ñu ngi leen koy jëlal en comme ça fii si télé Bambey. Yéen a ko gisandoo, mbokki taalibe yi. Jërëjëf. Yéen a gisee Medinatul Salaam tey ni mu wéete ak ni mu liwee, gars yi dafa mel ni metti wuña. Taalibe yi ñi ñu si jot a waxtaanal, dafa mel ni affaire bi metti wuña. Ña ngi siy sant Yàlla bu baax, di gërëm soxna Aida. Kon nu xaar mbokki taalibe yi.